Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokki groupe daara yi mag ñi, seen mbokk Mouhamed Amine Sall ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, yéen waa ahlu sunnati wal jamaa, di ñëw ak yéen ci sunu dars kafaaf ci baabu shurutu salaa, sunu ñeenteelu bind. Mouhamed Modou Fall di wax ni: wa man lahu tara'a taw tadakkara qataa in tahiran aw mutahira yajid wa yudrik rak'atan wa illa atammaha faridatan aw nafla. Wa hal kadaka in yashukka aw yutim thumma ya'malu bima ba'du alim a'id lilisfiraari haythu tansa najasatan aw qiblatan aw lubsa wa littulu'ayni kada in an izalati najasati tusalli aajiza qawlaani fi laajizi an satrin wala yuciidu man ajaza an yastaqbila. Mouhamed Modou Fall dafa wax ni ci bayit yi ni koo xam ne da doon julli ba ca digg ba mu am sobe su dal ci kawam, wala mu fàttaliku ni lim sol dafa am sobe, bu boobaa day xool bu fekkente ni mën naa dagg julli gi dem dindi ji sobe si, wala mu sol leneen lu laab. Bu fekkee dafa fàttaliku woon lim sol dafa am sobe, wala yéreem dafa, wala yaramam amoon na sobe, day dagg julli gi dem defari loola balaa waxtu waa génn. Bu fekkente ni nag bu daggee julli gi dem sol yére bu laab wala muy dindi sobe si, bu paree day fekk waxtu wa génn, bu boobaa na continuer noonu, julleem baax na, moo xam julli ko farata la, moo xam julli ko naafila la. Waaye même waaye nag bu fekkente ni benn rakka sax dana ko fa am, bu fekkente ni bu demee ba defaru ba pare bu dikkee dana mën a julli benn rakka, kooku bu boobaa na dem defaru, na dagg julli gi dem defaru ñëw am ci benn rakka. Waaye bu fekkente ni bu dikkee day fekk julli gi day fekk waxtu wi génn, bu boobaa na julli noonu ca sobe sa. Moo tax mu ni wa man lahu tara'a taw tadakkara, wa man lahu taraat, koo xam ne si dafa koo dab mu wàcc ci kawam sobe, sobe da koo dab, aw tadakkara wala mu fàttaliku sobe, wala mu fàttaliku sobe, kooku qataa na dog julli gi. Kañ? In yajid, gis nga in yajid, yajid boobu nga xam ne moo nekk ci njàlbeenu ñaareelu bayit bi moom ngay indi. In yajid, ndeem dana am taaxiran yére bu laab, aw mutahira wala ndox muy laabal, wa yudrik mu dab rakaatan benn rakka ca waxtu wa. Koo xam ni sobe dal na ko mu war koo dindi, wala mu fàttaliku ni moom yéreem dafa am sobe mu war koo dindi, wala mu fàttaliku ni yaramam dafa am sobe mu war koo dindi, mu xam ni bu daggee julli gi mën naa dem am ndox mum laab mum ko raxase sobe si, wala yére bu laab mum ko remplacer, dabaatal ci waxtu yi donte benn rakka, na dagg julli ga. Waaye bu fekkee munu fa am lii, na continuer julleem baax na, moo xam julli googu farata la, moo xam julli ga naafila la. Wa man lahu taraat aw tadakkara, koo xam ni sobe da koo dab wala mu fàttaliku ni am na sobe, kooku xataa na dog julli ga. In yejit, ndeem dana am taahiran yére bu laab, aw mutahiran wala ndox mu laab. Bu fekkee yaakaar na ni dana am ndox mu laab wala yére bu laab, wa yudrik rakaatan ba pare dab ab rakka ci biir waxtu wi, na dagg julli ga def noonu julliwaat. Waaye bu fekkente ni bu demee di wuti lu laab wala ndox mu laab, bu dikkee day fekk waxtu wi génn, na continuer julleem ga, julli ga baax na, moo xam farata la, moo xam naafila la. Moo tax mu ne wa illa atammaha faridatan aw nafla. Wa man lahu tara'a taw tadakkara qataa in tahiran aw mutahira yajid wa yudrik rak'atan wa illa atammaha faridatan aw nafla. Wa hal kadaka in yashukka, léegi ndax bu fekkente ni nag da ngay sikki sàkka, ndax atti boobu ngay am, yow yëre sobe si la dal da nga koo sikki sàkka rek, am na ndox mu tis ngay sikki sàkka laal na sa yére wala déet.
Ndax kooku day yore atte bu atte koo xam ne wóor na ko ni sobe dal na ko, wala yére bi nga sol dangaa julli ba ci digg ba ngay sikk sàkka ni yére bii ndax mooy ba amoon sobe wala déet. Mu ni attey kii sikk sàkka ndax mooy attey ki nga xam ni wóor na ko ni sobe dal na ko, wala wóor na ko ni lim sol am na sobe. Wuute am na ci. Am na ñoo xam ne dañ ni même booy sikk sàkka, bu fekkente ni mën ngaa dagg julli gi dem def lu wóor balaa waxtu waa génn, daggal julli gi nga dem def li gën a wóor. Bu fekkee boo daggee julli gi waxtu wi day génn, bu baa continuer, maanaam moo kee ñooyam. Beneen wax bi daal ni déedéet, bu dee day sikk sàkk moom na continuer julleem. Bu jullee ba pare mu xool, bu amee lu ko wóor ni ndekete ba muy sikk sàkk amoon na sobe, mu baa mu julleem. Bu fekkee amul lu ko wóor, julli gi baax na. Bu amee lu ko wóor ni laab na, ba tey julli gën faa baaxati. Moo tax mu ni wa hal kadaka in yashukka aw yutim thumma yamalu bima baadu alim. Ndax kii sikk sàkka mokki mu wóor ni sobe dal na ko, wala mu wóor ko ni lim sol sobe la, wala yéreem wala yaram amoon na sobe, nga xam ni kooko dañ ko ni bu la wóoree ni mën ngaa defaru balaa waxtu wee génn, daggal julli gi nga dem defaru ji. Bu la wóoree ni doo ko fi mën, continuer julli gi. Ndax kooko moo kii sikk sàkka ñoo bokk àtte? Am ñu ni waaw, am ñu ni déedéet, na continuer julleem. Bu paree mu xool, bu amee lu ko leer ni ndekete amoon na sobe, mu baa mu julli gi. Bu amul lu ko leer, julli ga baax na. Aid li lisfiraari xaysu tansa najasatan aw qiblatan aw lubsa wali tuluayni. Foofu la, foofu ba tey la point bi am. Maanaam benn waay boo xam ne si dafa julli ba pare fàttaliku ni moom yéreem bi mu doon jullee dafa am sobe, wala yaramam taxoon na sobe, wala mu julli ba pare yaramam ak yépp alaab na, waaye fàtte woon ni ndekete fi mu jullee, fi mu jëm du woon xibla, wala fa mu jublu xibla la, yéreem laab na, waaye nag sàngul awraam, awraam mi ngi doon feeñ, awra bi nga xam day yàq julli mi ngi doon feeñ. Kooku ba tey day baamu julleem. Mu ni ñoom ñii dañuy baamu seen julli, waaye bu dee tisbaar ak tàkkusaan la, julli googu tisbaar ak tàkkusaan la, na ko baamu balaa jant bee gel, maanaam balaa jant bee lakk mburu. Bu jant bi xasee commencé lakk mburu, bu lakkee mburu bu boobaa jëratul nga koy baamu. Naka noonu bu fekkente ni timis ak gee la, na ko baamu balaa fajar see xar, fajar see fenk. Bu fajar xasee fenk nga soog koy fàttaliku, boobaa dootoo ci baamooti. Wala bu dee julli suba balaa jant bee fenk. Moo tax mu ni aid lilis firaari, na nga baamu baa feeg ba bay jant bi gel, wala tulu ayni ak balaa fajara xar ak balaa jant bee fenk. Kañ? Xaysu tansa najasatan aw qiblatan aw lubsa. Lubs mooy yëre buy sàng sa awra. Kon koo xam ne dafa julli ba pare fàttaliku ni moom lam doon julli, lim doon jullee sol ko dafa am sobe, wala yaramam dafa amoon sobe, bu dee tisbaar ak tàkkusaan na ko baamu. Bu fekkee ba mu koy fàttaliku booba jant bi gelagul, waaye bu jant bi xasee gel, maanaam jaune noonu di waaj a so, bu jant bi gelee rek dootu ko baamooti. Bu dee tisbaar la wala tàkkusaan, wala bu dee timis ak gee balaa fajara fenk, wala bu dee julli suba balaa jant bee fenk, mooy wala tulu ayni kada. Waaye ci kon ci li gën a gàtt daal mooy koo xam ne ba fàttaliku ni li mu doon jullee dafa am sobe, wala mu fàttaliku ni moom dafa ba muy julli dafa muy xibla, wala mu fàttaliku ni ba muy julli awraam sànguwul woon, yii la fàttaliku, bu waxtu wa xasee génn dootu ko fay, waaye bu waxtu wi génnagul da koy julliwaat. Kaza naka noonu tim in an izalati najasati tusalli ajiza. Benn waay boo xam ni dafa dem di julli, julliwaale sobe si, ndax yére bi mu sol nii am na sobe, mais mënu ko, amul ndox mu ko dindee, wala bu ko dindee, wala bu ko dindee amul beneen yére bu mu sol, kooku dañ ko ni na dem julli noonu, julleem baax na. Waaye mu julli ba pare ñi di ko may ko yére bu bees tàq.
Kooku tim bu fekkee tisbaar la tàkkusaan te fekk jant bi gelagul, na baamu. Bu dee timis wala gee te fajar si fenkagul, na baamu. Bu dee julli suba la woon ci jant bi fenkagul, na baamu. Moo tax mu ni kaza in an izalati najasati tusalli aajiza. Naka noonu tim bu fekkente ni dafa munta dindi sobe si, munu koo dindi, amul lum ko dindee, mu dem julli noonu ca sobe sa, mu julli ba pare ñi indil ko yére boo xam si maanaam amul benn sobe, bu boobaa kooku na baamu balaa jant bi, balaa waxtu wee génn. Bu fekkente ni nag koo xam ni maanaam taqul fenn sobe waaye amul lu mu sànge awraam ba julli, kooku dañ naan ko na julli noonu yaramu neen. Kooku nag bu jullee yaramu neen ba pare ñëw may ko yére, ñaari wax am na. Kooku moom ñëpp dëppawuñ ci. Koo xam ne si moom du wàllu sobe, dafa amul lu mu sànge awraam, mu dem julli noonu ci yaramu neen, kooku dañ ni ñaari wax am na ci. Bu fekkee ni ñëw nañ may ko yére te wax ci génnagul, na baamuwaat comme ñële am ñu ni du ci baamu, du ci baamoonte. Koo xam ne sii nag moom am na lu mu sol, ay yéreem laab na, waaye mu julli jot na te munta jublu xibla. Li tax munta jublu xibla, benn dafa feebar ba amul lu ko wëlbati pour mu jublu xibla ba waxtu bi nar a génn, wala boog dara jotu ko mais mi ngi jàkkaarloog ay ndegment, ay gaynde wala till, mi ngi jàkkaarloog ñoom, te bu leen wanee gannaaw di jublu penku di julli, gaynde mën nañ ko fekk wala dara, wala ay noon yu ko nar a bett, nga xam ne moom jàkkaarloog noonu képp la mën a def, parce que bu naree jublu penku noonu yi mën nañ ko fee fekk, parce que noonu lañ koy féete gannaaw. Kooku wala ay sàcc, bu boobaa kooku mënut a jublu penku, kooku moom day julli noonu, te bu demee ba nga xam ni bu noonu ya demee wala mu dem ba am kóolute, kooku du ci baamonte. Moo tax mu ni qawlaani fil aajizi an satrin, ñaari wax am na ci koo xam ne si dafa amul lu mu suturaale awraam, loolu ñaari wax am na ci. Waaye wala yuiidu du baamu man ajaza, koo xam ni dafa tële an yastaqbila mu jublu penku, dafa tële jublu penku, moom mënu ko, xam na ni penku baa ngi nii waaye mënu faa jublu, kooku bu jullee ba pare du baamu war julleem. Kon loolu mooy wax ji. Bu fi Alioune Badara nekkoon nag dinaa xam ba xam wax ji leer na wala leer, waaye comme nekku fi du naa ci jaaraat rek. Benn waay boo xam ni dafay julli ba ci digg ba sobe dal ci yéreem wala mu dal ci yaramam wala mu fàttaliku ni moom li muy sol dafa am sobe, kooku dañ ko ni bu ko wóoree ni mën naa dagg julli gi dem defaru balaa waxtu waa génn, na dagg julli gi dem defaru balaa waxtu waa génn. Bu fekkente ni nag bu daggee julli gi balaa defar waxtu wa génn, wala du ci am sax donte benn rakkaat du ko ci am, kooku bu boobaa na continuer julleem gi, julli ga baax na, moo xam julli gi farata la wala naafila. Mooy oman lahu taraat aw tadakkara qataa in tahiran aw mutahira yajid wa yudrik rakatan wa illa atammaha faridatan aw nafla. Léegi nag wuute am na ba xam kii sikk sàkk ca la bokk wala déet. Waxal kadaaka, ndax comme atte ku jëkk ki in yashukka, ndax na am ñu ni waaw, aw yutim summa te ya'mal bi ma baadu alim, am ñoo xam ne dañ ni bu fekkee day sikk sàkka moom na àggale julli gi rek, bu paree xool, bu ko wóoree ni moom am ba muy sikk sàkk sobe la woon, na baamu julli gi, bu ko wóorul nag julli ga baax na. Koo xam ne si dafa fàtte, dafa julli ba pare fàttali ko ni mu doon jullee dafa am sobe, wala fi mu jublu woon fàttali woon ne du penku, wala fàtte woon naa sàng awraam, kooku na baamu julleem balaa waxtu waa génn. Waaye bu fekkente ni koo xam ne si nag fàttewul, dafa amul maanaam lu mu sol ba julli, dem julli noonu ci yaramu neen, kooku bu boobaa du ci wuute am na ba xam dana baamu wala du baamu. Koo xam ne si itam xam na ni penku baa ngi nii waaye munta jublu penku ndax ay noon yu nekk ci kanamam, kooku tim nee nañ bu jullee ba pare du ci baamonte. Loolu yaakaar naa leer na. Léegi nag waxoon naa leen ni am na benn audio bu ma jógee foofu ñu wax Maydaan Xor, Maydaan Xor, xaw ma kan la te bëgguma xam kana. Audio bi nag Mënuma kaa ñàkk a tontu, mënuma ñàkk a tontu audio bi, parce que tontu bi ci boppam jàngalewaat la, xam-xam la. Tontu bi, parce que daf ci am loo xam si lu dafa reelu, daf ci am lu reelu, parce que waa ji wax na ne ba ni sama gàtt xam-xam moo may yóbbe may wax ci Saxiixul Buxaari. Nee na man damay wax ci Saxiixul Buxaari, waaye la ca gën a xoromu, nee na Mahmoud Bousso nii laa fi demoon ba di wax ci xiraat, ba Mahmoud Bousso moo jóg tontu ma, xamal ma ni ma dangaa juum bay téere yi juumuñu. Man na kii nekkul woon ci réew mi wala nekkul ci réseaux sociaux yi, parce que loolu ku ci nekk xam nga ni Mahmoud Bousso lam ca waxoon daf caa dellu gannaaw. Moom dafa jëkkoon même baxs ba mu bind, dafa bind ab baxs, xaw ma daf ma doon radd, parce que man daf maa téléphoné ni ma yaa nekk ci dëgg. Téléphone bi enregistré naa ko. Mahmoud Bousso daal di bind ba moom man la àndal te yëgu ko. Gannaaw gi mu daal di bindaat ni loola damaa juum, daal di may yónneewaat beneen not ni ma la ma waxoon kat man damaa juum. Léegi nag not bi lam bind ni dafa juum, dinaa ko yónnee moom borom audio bi, dinaa ko yónnee Maydaan Xor, wala boog dinaa ko def ci groupe bi, ngeen yónneel ma ko Maydaan Xor. Bu ko Mahmoud Bousso weddee, ma indi téléphone bi ma téléphoné woon, wax ma carrément ni ma yaa nekk ci dëgg, li nga wax mooy dëgg. Abdou Samad Mbuub ñemeetu la wax, te dinaa ci la ma waxoon nag dinaa ko waxaat, te kenn ñemewu maa weddi, kenn hay góor suusaakam yedd. Bu ko defee nag dinaa leen tegal tuuti nag ci wax jooju.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Waaw, man dama am jaaxle de ci ñu mel ne Cheikh Lamine Sall ak Baye Niass, Cheikh Baye ak ñu xeetoog ñooñu. Dama gis ni dafa am benn lu mel ne benn mission wala benn mashru bu ñuy dox boo xam ne ni xamuñ ñoom ñi ngi kor seeni tànk te yëguñu ko. Te mashru bi mashru chiites yi lañ ko xamee woon.
Léegi kon foog ngeen dégluwaat li nga xam ne moo ci gën a xorom. Man dinaa ko tontu, damay tontu yëpp, te tontu bi yaakaar naa ne dana mat lu mat ñeenti, moom 12 minutes la. Yaakaar naa dinaa ko def lu mat ñeenti audio. Du ma tudd tur nag, mais Maydaan Xor daal lay tontu, parce que audio bi fa la jógee. Te maa ngi ñaan nag mun Mbàkke Touré, bu ma wax mukk ni diwa Aline Badara, bu ma kenn wax ni kii kan la, bugguma xam kana. Maydaan Xor daal la audio bi la jógee, Maydaan Xor lay tontu kooku moom. Mais jarul nag ñi may wax naan kii diwa kii wala kan la. Waaw, kon léegi nga ngeen déglu tim la ca gën a xoromu, li gën a xoromu ci lim doon wax.
Leen gor ci diine ji, di leen dajji ba dañ leen, maanaam daj leen ba mu set, nga dem ci Muwatta dajji ko. Fi nga jëm mooy hadis, mooy li ma bëgg wax mooy alxuraan. Ba pare alxuraan dañuy jéem a topp, kon moom di xool ba xam yéen tibbee ko wax. Bu yàggee li gën a gaaw mooy islam kon na fi jóge, na jeex, kenn ku ne dellu ci aade maam ceddo gi. Dafa am loo xam ne nii ñaata siècle la ngi nii ay borom xam-xam tiim ko, nangami siècle di ko jàngat, mu nekk xam-xam boo xamee ni ba jëmmi tey nekkul xam-xam buñ naan na touche pas, bu kenn laal, waaye xam-xam la boo xam ne ku ñëw ñëwal tiim, waaye saa boo ci duggee rek da ngay mujjaat daanuwaat. Imam ko raw foofu defoon na fi lu mel noonu ci Muslim, waaye fu mujj waat déclaré waat wan ni man maa juum, te moom def na ko ay at. Loolu am na te moom it jiitu, am na ñeen ñu ko jiitu woon. Buxaari yi nekkul xale bu ñuy foyee wala ku ñuy këlti këltee, xëy na njàng moo bënnagul, xam-xam moo yaatoogul ba ku mel ne moom di dugg ci yenn domaine di wax. Waxoon na ko fi ilmu qiraat, am benn masala mu ni borom téere yi juum nañ. Keroog nga xam ne imaam Xasan Bousso moo ko mujj leeral njuumte ki ni ko du njuumte, yow yaa xamul déggul, waaye nii la demee, nii la demee. Na def attention te xam-xam.
Léegi nag dugal na imam Mahmoud Bousso. Xam naa ne tooñ nga jàmbur, parce que la ma waxoon dinaa ko waxaat te ñemewumaa tontu. Maa ngi koy wax nga dégg. Imam Mahmoud Bousso ñemewumaa tontu te dinaa ci waxaat. Moom woo na ma téléphone ni ma yaa nekk ci dëgg, li nga wax mooy dëgg. Yónnee na ma not baxs ba mu bindoon, yónnee waat na beneen di ma xamal la ma waxoon loolu xoolaat naa ko, waaye man maa juum.
Abdou Samad Mbuub ñemeetu la wax. Yow nag yaa ngi indiwaat beneen débat, te la ma waxoon dinaa ko waxaat, te kenn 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 ci àddina bi kenn ñemewu maa weddi. Dinaa ko waxaat te kenn du ma weddi. Wax yi doon am sax dootu amaat, parce que ñi doon wax réccu nañ lañ doon wax. Yow nag damaa yaakaar ni dangaa nekkul woon ci réew mi. Léegi nag dinaa tontu may daan xor moom, dinaa leen tontu parce que 12 minutes yi moom dinaa ci tontu daanaka lu man ñetti bande wala ñeent. Dinaa tontu, waaye may daan xor buggumaa xam kana kii borom audio bi moom, buggumaa xam kana, mais Mahmoud Bousso moom yaa ngi koy tooñ parce que da nga feeñal sekkareem. Parce que dinaa yónni note bi lam bind, dinaa la ko yónnee. Bu ko weddee ma indi téléphone bi ma téléphoné woon, te dinaa ci waxaat. Te Mahmoud Bousso suusa yeddude ɗum ko mbinomi ko, ko haalnomi ko e kayitaji tati ɗi mami haal ɗum. Te Mahmoud Bousso suusa yeddude hen, suusa yeddude hen hay konngol gooto. Kanko noddi kam, o wii kam ko an woni goonga, ko kalɗa ko woni goonga. Léegi nag yaa ngi fi, maa ngi fi, Mahmoud Bousso ngi fi. Dinaa waxaat la ma waxoon, te Mahmoud Bousso ñemewu ko weddi, kenn ci àddina bi du ko weddi. Xoola, da ngay dem Arabie Saoudite, demal Madinatul Munawwara, àddina bi lii may bëgg a waxaat ni lañ wax ci suuratul xàq, ña ko bind ñooñu dañoo juum. Dinaa ko waxaat te kenn ñemewu ko weddi. Waaw, 12 minutes yi moom dinaa ko tontu incha Allah ba mu egg. Waaw, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.